Moom la Bas di way.
Waaw, c'est une réalité. Te ba ñuy xeex xeex bi mu metti woon lool, dañoo toogoon seetaan ñu. Kon ñi ñu doon seetaan ñooñu tey jii bu ñu bu duñu mën arrangé wuñu ñu, arrangé wuñu ñun arrangé wuñu leen. Moo tax dañuy dugal tànk dugal loxo pour yàq projet bi. Man dégg naa benn audio boo xam ne dañuy wax naan projet bi bu ñu ko bàyyee mu dem dañuy réussir te duñu arrangé.
D'accord.
Kon il faut ñuy xeex pour contrer lii ñu xam ne ñoom lañu fi bëgg a def. Kooku wax na ba wax ne ñoom 99 ak bi kii bu nañu fexe ba bu ñu am 100 députés, parce que bu ñu amee 100 députés ñun ñoo ngi ci guuta.
Mooy trois cinquième bi.
Ok, ñoom loolu la ñu wax. Kon ñoom xam nañ ni kon projet bii ñuy wax lu mën a nekk la.
Nan di leen
D'accord.
C'est une réussite pour le Sénégal. Pourquoi ñu bëgg ko jàppale? Ñun dañu sonn, ñun sénégalais yi lambda bi, ñun dañu sonn. Surtout les sénégalais de la banlieue et des régions, dans les villages, dañu sonn. Dañoo daw a daw a daw a daw ba sonn. Parfois da ngay toog sa xol di metti parce que lan, dëkk bi dafa metti, da ngay bëgg dara doo ko mën a jot. Li xale yi naan nga bëgg a tekki te doo tekki dafa metti, il faut nga dund ko pour xam ko.
Man de bëggoon naa laaj benn laaj bu jeexalee ko. Seen diggante ak Ousmane Sonko, dama dégg benn waaye mu ne da ngeen ko def Yàlla bu ndaw muy dox di bonde.
Ni ko subhanallah.
Ñu koy wooye mu jaddit.
Dafa
Yenn saa ñu koy wooye tarala xaw ma lan alay na.
Dëggu rek, xam nga soo dëggoo sa lépp day yomb.
Bàyyi ñu waay.
Ousmane dafa dëggu ba pare tase ñu ko bëgg ñu dëggu.
Amul lu mu leen jox ngeen naan?
Dara.
Ci café wala ci ndox?
Dara.
Defu leen dara.
Xam
Bëgg bi dafa naturel nii. Non, damay laaj rek.
Yow Yow est-ce que waxuñu la dara?
parce que bu ñu demee bay wax. Waaw, ma ah man nag moom man dama ko bëgg.
Kon kay jeex na.
Waaye man joxuma ma naan.
Bëgg ko rek léegi deli la. Xam nga boo demee ba gis naan la loo leen toppee nit ki.
Waaw.
Am ñu naan yéen ñii bu ñu nee addiya.
Mais nee na yéen a tax Ousmane Sonko dox léegi di bonde, daawul bonde.
Ah, léegi day
Mais bonde bi muy bonde fan la ko teg nag, maman Ami?
Man gisuma sax ni day bonde.
Ah, waaye ko wax de.
Ne ko c'est pas les marabouts, c'est Dieu.
C'est Dieu rek.
Waaw.
Ni ko Yàlla rek mooy Karim. Parfois damay toog ba mu yàgg sama sama
Da ko ay terrain quoi.
Damay toog ba mu yàgg sama borom kër, ma ne ko yow dafa mel ni danga may bëgg a traumatiser. Day jékki-jékki ni ma eh nee nañ Diomaye mooy président. Ma ne ko yow mënoo maa bàyyi. Mu ne man mënuma koo gëm. Gëw ma woon ni daaw prison nga nekkoon ba ren ji ni ñu ne élection après da ngay dem assemblée.
Maman bi ñu ngi lay sant di la gërëm. Plaisir la woon pour ñun ñu ànd ak yow. Ñu daal di lay bàyyi nga daal di tàggatoo nuyu waa Géejawaay, xam naa ñun ñëpp a ngi seetaan te kontaan nañ ci yow.
Wallaay, maa ngi nuyu waa Géejawaay, maa ngi nuyu ñëpp. Liñ naan boo limee da ngay juum wala am ñu la mere.
Dëgg la.
Suñu waa koñ maa ngi leen di sargal, di leen jaajëfal. Da ngay gis da ngay génn nit ni sa yaay mënuñu ko woon a gis mu génn ci biti. Te man loolu xam naa ci dara parce que amoon na ko ñu njëkkoon a arrêté koñ ba su may génn ba taseeg yaayam damay daw duggaat. Ba benn jour yaayam taseeg man ci suñu buntu kër, mënatumaa dem, ma taxaw di jooy ni ko bëggatuma la woon a gis ndax yërmande gu bëri. Kooku yaayam xale la woon, sama yaay mën na ko jur, sama moroom la. Sama yaay nekk mag, courage bi mu amoon sax man daf ma dépassé woon. Sama doom yi bu ma génnee dama leen wax maturité bi ngeen nekkee léegi moo ma jaaxal. Ils sont devenus plus calmes, plus mûrs. Loolu yëpp da nga koy sante suñu borom. Ni lenn rek laay wax les Sénégalais à l'intérieur du pays et de la diaspora ak foo leen munti nekk, bu ñu fàtte ni focus sur le 17, nañu jël bulletin bu baax bi, mooy bi am photo Ousmane Sonko bi.
Photo bi dañuy bañ de gars yi.
Am na ñu koy imiter sax di defar seen bulletin. Dégg naa bi waaye bi ñuy wax ne bi kii doon wax ne nañu wax li leen wal journaliste Walfadjri bi ma ko déggee mu naan bi ñu leen woowee consensus bi lu tax amul photo bi la woon. Nañ ko def bu ngand wala nañ ko def bu kii, da ngay xare ji rek, yow jàppal sa arme rek, xam ne da ngay wóolu sa bopp nga dem xare ji. Bul wut bu ngand ak bu ndaw. Bul taamu, bàyyi rek ñu dem xare ku mën dóor. Te ñoom bu ñu gisee li ñu gis arena bërki démb, dinañ xam fan la carte gi féetee. Dañuy mottali rek.
D'accord.
Yal nañu Yàlla jàppale.
Amiin.
Waa jàmm ak njëriñ xaw ma ñaan am na daa am ñu rejeté seen liste ci Guédiawaye.
Jéeg jàmm ak njëriñ.
Yaa ngi ñëwaat zéro, bàyyi ñu dem rek.
Non.
Pape Moussa.
Non, Aliou Sall ak kii Néné Tall am na nu kaaba mujj
Ah, dégg naa Néné Tall bëggatul xaw ma daal.
Nee na dañ koy investir fenn mu bàyyi mu bañ quoi.
Léegi
Wala moom moo retiré boppam.
Dañ koo retiré, APR moo ko retiré.
Ah bon.
Kon ñoom amatuñ liste foofu.
C'est que dañ ko investir moom mu dem farak Amadou Ba, waa APR mer moo tax ñu dindi ko, mais moom waa APR dañ ko investir sans consentement parce que moom Aliou Sall la bëgg àndal ci Amadou Ba.
Ñoom it neen la.
Loolu moo tax gars yi dindi ko quoi.
Kon ñoom amuñ fa liste finalement.
Ah.
Guédiawaye.
Non, dans les normes kay, waaw, parce que bu kenn Day
Amuñ fa liste. Bu retiré kenn ci liste bi day loolu.
Waaw, day gën a
nga jaaree ci liste bi tàggatoo waale.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Nga tàggatoo.
Di Di remercier, wax nga dëgg, dama fàtte woon.
Neexoon na loolu. Tàggatoo.
Mais vraiment di remercier Maman Amy Dia ci disponibilité bi ak courage bi ak persévérance, dëggu, parce que loolu dafa am solo. À un certain moment de notre vie Am na yoo xamante ne pour moins que ça teg nañ leen, gars yi retourner seen veste, jéem a wut nu ñuy layam layamee. Elle a eu ce courage, cette longévité, persévérance jusqu'au bout. Donc moom wax dëgg Yàlla, du may faral di campagne nag, di wax ci ay législative ak yooyu, xam nga, mais moom dafa war a dem Assemblée nationale. Parce que en dépit de ça, je viens d'être agréablement surpris que ni malgré l'injustice qu'elle a subie, elle a un très bon niveau. Comprendre les enjeux yi nga xamante ne moom moo war a mën a tax.
Elle était professeur d'anglais.
Anglais.
Elle a eu sa licence au département d'anglais.
Ah voilà, donc dinañu mën a am cette assemblée de rupture.
Waa anglais yaa ngi
Xam nga leen daal laay bañ a dégg. Te du ma leen ko nangul.
Muy lan?
Mooy nañ jox président Diomaye assemblée. Déedéet, bu ko kenn jox assemblée, bu ko kenn jox majorité. Député Diomaye, député Pastef, député yi Sénégal, c'est ça une assemblée de rupture. Donc Macky, loolu la Ousmane Sonko doon wax naan Macky Sall kenn du ko jox kii. Waaw, parce que Macky Sall kenn waru koo jox.
Loolu la doon leeral moom la.
Loolu voilà.
gars yi di génne Nankaan li nga wax.
Voilà, loolu ba léegi mooy nekk dëgg tey. Président Diomaye doo ko jox. Gis nga le ministre Yankhoba Diémé. Dafa dem assemblée, mu ne ma mais dafa mel ni député yii nii ma bokkal parti, man samay noonu lañ. Tellement Guy Marius Sagna ak Amadou Ba dañ ko sonal. Te pourtant ñoo bokk parti. Loolu mooy dëgg-dëgg cette assemblée de rupture. Et que li mu wax ci banlieue bi tamit dëgg la. Gis nga axe yi nekk ci référentiel. Parce que référentiel 2050 dafa am aussi une stratégie dans 10 ans, une stratégie décennale. Am un plan quinquennal. Troisième axe bu référentiel bi dafay wax capital humain ak équité sociale. En fait, lu muy souligner nii par rapport à la banlieue, par rapport ak frustration yenn Sénégalais yi ñuy dund. Parce que équité sociale moom moo amut. Méritocratie moom moo amut. Li nga xamante ne tey jii nii mooy facteur d'ascension sociale, Babacar day jàng jàng jàng, nekk instituteur, dem ca àll ba. Benn waay mband ba heure bu ko neex ñëw taxaw ne koo koy yor doole bi, mooy yor millions yi di, yaa ngi comprendre. Cette rupture d'égalité qui ne promeut pas la méritocratie moom moo jur frustration Sénégal yi ba gars yi jug wan Macky Sall lii ñu ko wan. Nañ ko wanee Macky Sall noonu lañ ko mënee wan keneen. C'est ce même peuple là. Donc comme ni mu jotee li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Ce projet là du projet wu parti politique. Développement Sénégal du développement wu benn nit. Développement ñëpp ñoo ciy jàpp jëm fi nga xamante ne moom mooy kii. Donc kon effectivement, je leur souhaite une majorité réfléchie pour accompagner ce projet que j'ai lu.
On leur souhaite une majorité.
Lire naa ko intégralement nag, gudd na torop, mais bàyyiwuma ci benn virgule, lire naa ko lépp ba pare nag taxaw di xaar. Ku ci jàdd ci yoon ci lii ñu wax nii, yaa ko waxoon de. Moom.
Kon ñu xaarandoo ensemble.
Ok.
D'accord, Salma, tàggatool bu gaaw, bu def comme moom.
Waaw, rapidement lay doon rek.
Non, jël maa jël temps mais na ma temps.
Waxaale nga ma.
Tàggoo.
Amul problème, parce que li nga tënk am na solo nag ko Sénégalais jàpp foofu rek, assemblée de rupture rek, bu ñu ko doxalee rek, je pense que dinañ xam ñi ñu war a voter. Mais en tout cas, ce qui est sûr mooy ñu mel ni maire Amy Dia nekk nañ ay nit yoo xamante ne war nañ leen bàyyi xel bu baax a baax a baax, parce que nag ils ont souffert pour leur pays, waaye am ay yoo xamante ne dund nañ ko, te xëy na bu ñu demee ci Assemblée nationale mun na am ay projet de loi yu am solo yoo xamante ni mën nañ ko dikk. Donc je pense que li Pape Moussa wax rek dafa am solo, tënk na lépp, jarul ñu ciy dikkaat. Ñu koy jaajëfal rek moom maire Amy Dia ci disponibilité bi, ci baax gi, waaye sœuram bi tamit Awa ak beneen frère am bi ko accompagner aussi, ñu leen di remercier.
Babacar.
Non, Babacar moom war a mujjee.
Tàggatoo.
Mate yow mujjee, man may sa kilifa. Normalement man maa war a njëkk a tàggatoo quoi.
Dañuy tëdd, dafa guddi.
Bon, fi may waxee rek mooy juste que ne rek comme ni ma débuté woon ah, mooy maire Amy Dia moom da nga koy classé ci héroïne Sénégal yi quoi, parce que Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante chaque jour dañuy vanter les mérites des hommes, alors que ba ñu fàtte ne jigéen ñi aussi def nañ fi lu nekk. Maa ngi koy expliqué sànq. Gis nañ fi les femmes de Nder, gis nañ fi Yacine Boubou, histoire am ñëpp xam nañ ko. Gis nañ fi Ngoné Latyr Lat Sukaabe Ngoné Dieye, par la maman de Lat Dior, mais turandoowam. Donc moom aussi dañ koy ranger si ñooñ noonu quoi, parce que bu dëkkam soxlawee xeexal na dëkkam, métti woon na lool, mais elle est restée digne malgré service yi noonu yëpp. Donc maman, dañ lay wax merci beaucoup. Xeex bi du yow kese la woon, da nga xeexal Sénégal yëpp, say njaboot, say doom, say jërbaat. Donc merci encore une fois. Donc Ngoné di wax gars yi rek ba mardi prochain incha Allah rabbi, di remercier aussi ñi mu àndal, mooy sœuram bi ak frère am bi. Donc Salma, Mati, Da ngaa bëgg may la baat, mais je le ferai jamais. Du ma la mos a fase.
Man lii moo tax ma bëgg la, yow da nga dëgër.
Barke Rasulullah.
Fi mu ne yàgg Sonko benn ngeen.
Ba mën na so kiif kiif.
Te gis nga yi muy sol nii.
Damay bonde muy bonde léegi.
Yi ngay sol nii ma lay gën a di bëgg.
te yi may sol la Sonko di sol. Barke Rasulullah.
Je pense que Je pense que c'est Maître El Hadji Diouf qui est ton avocat parce que tu aimes les polémiques, ndax genre nit yu bëri yu
Après laa xool su ko daa ci kii bi doon bonde.
Ngoné.
polémique yi nii.
Oui, maman.
Yaakaar naa lu ñu fàtte woon man ak Mati.
Waaw.
Waañ ba.
Waañ ba lu fa xew, lu fa xew?
Bul tax mati xaaba balaa.
Waañ ba moom.
Ah.
Kuy gérer waañ bi?
Non, mais wax leen ma lu xew waañ. Bëgg nañ nit ñi bëgg nañoo xam.
Màggalu Tuubaa bu fomm laa la wax.
Ba tey musuma tiim jën bu mag.
Waaw.
Waas ko ba mu egg.
Waaw.
Doon togg.
Ma dagg ko ay tël ba mu yegg.
Billaahi, moo raw màggalu Tuubaa bu fomm laa la wax.
Nu mu demee, jën fu mu doon jógee?
Boo weer deewee da ngay dem marché poisson, jënd sa jën, indi ko sa kër, def ko say mbuus, dugal ko sa frigo.
Effectivement.
Premier jour bu ñu ma nee waañ, ma ñëw ñu tegal ma jën bu mag, jox ma paaka ni ma yaa koy waas.
Boole ko paaka yi yokk si loolu.
Damaa sëgg di waas di jooy. Jour boobu suñu waa kër bi ñu ñëwee di ma seet si, dañoo fekk ma xeeñ xunn comme jaaykatu jën.
Wallaay.
Billaahi.
Yéenay toggal seen bopp.
Mais foofu sax togg dina
Toggal suñu bopp. Ba pare ngay xëy di raxas suba ba ngoon, boo paree tu es à.